Tey tey mu neex, tey tey mu neex, tey tey mu neex. Tey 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 mu neex, tey tey mu neex, tey tey mu neex.
Jërë ngeen jëf mbokk yeeg xarit yi, dikkaat naa fii ci Baol Média ci seen émission Tey mu neex. Ki leen koy defal mooy Sista Awa fii ci Baol Média. Tey nag dañuy waxtaan ci li nga xam ne rek mooy sëy, ndax ñun toujours rek ci sëy la ñuy waxtaanee. Maa ngi nuyu ñëpp. Tey nag li may waxtaanee mooy ci sama mbokku jigéen ñi ba tey, lépp rek jëm ci biir néegu sëy. Émission bi nga xamante ne ni mooy Tey mu neex. Tey dañuy waxtaane mooy ci lekk yi. Lekk yi tey ci lañ bëgg a waxtaan sama mbokku jigéen ñi. Lekk yi nga xamante ne nii ñu ngi koy jox suñu borom kër yi. Ana yan lekk lañ war a jox suñu borom kër yi ñu koy lekk? Ndax fii dañoo gis ne jigéen ñu bari amuñu temps pour togg togg bu baax def ko seen borom kër, parce que li ñu tal mooy dem ci natt bi ak yeneen yoo xamante ne ni moo leen di gën a ñor pour xool lu seen borom kër yi di lekk. Te jigéen dafa war a xool bu baax a baax li nga xamante ne ni borom këram da koy soxla di ko lekk, muy jëm ci li nga xam ne mooy biiram. Te aussi tamit biir kàmb la, biir kàmb la, lépp luñ ciy dugal rek dañ ko war a xool bu baax a baax, di ci bàyyi xel, di ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon nag mbokk soxna yi ñoom laay waxal, ndax tey dañoo gis ne fii tey jigéen ñu baree bari tey sa yow sa borom kër day wàcc, nga mën koo mën a tegal palaat boo xamante ne nii mention spéciale lay doon, doo koy lekk ne ah chéri bii de moom kontaan naa ci, mais doo ko def mbaxal ngay togg. Soo ko toggee teg ko foofu, sa borom kër ñëwee fekk mbaxal ma sedd guyu, alors que nga war koo mën a jël dem tàngal ko jox ko ko, doo ko sax tàngalal, dangay ñëw joxe ko ko noonu. Te loolu noonu ñu war cee mën a bàyyi xel bu baax a baax. Tey jii soo toggee lu mel ne ñaari cin, parce que ñaari cin bari na ay façon. Tey nga togg lu mel ne maafe, war ko jox sa borom kër. Maafe boobu ku ne xam ne ne maafe dafa tàng, dafa am li nga xam ne mooy gerte, am diwlin. Bu ko sa borom kër lekkee ba pare dafa am lu muy laaj. Laajul soow, laajul yenn jus yi, defaral ko sa benn sirik bu oyof rek, ñëw tegal ko mu naan, loolu day am solo. Bu dee dangaa togg sa ceebu jën mu fattu taraj bu baax, defaral sa lëwal ak sa deuxième bu baax, parce que warga dafa am solo, dafa am ay ferñeent yoo xamante ni moo ci nekk. Boo ko dee naan, fu mu fekk diwlin bi rek daf koy raxas ba mu set, du am benn problème. Kon tey ci lekk yi dañuy waxtaan ak yéen, ñu xool bu dee yaasa am na lu mu war a àndal, bu dee domoda am na lu mu war a àndal, palaatu ñaari cin bu mu mën a doon ak ceebu jën bu mu war a doon am na bu mu war a àndal. Macha allah, jus yu baax yaa ngi ci, mais nag jus yi nga xamante ne nii moom la ñuy jaay ci marché bi, képp koo xam ne yaa ngi koy defaral sa borom kër, yaa ngi koy gasal bàmmeel. Si yi nga xam ne 100 francs lay jar, fukki dërëm nga def ci liitaru ndox, waxuñu loolu de. Jus yu baax yaa ngi fi. Lu mel ni buy dafa am solo, am ay ferñeent. Bisaab dafa am solo, am ay ferñeent. Yooyu yëpp macha allah mi ngi fi. Bisaab bu weex bi dafa neex jus boo bëgg a dee. Yooyu yëpp mi ngi fi, mais boo taayalee ana nag nga koy defaree, parce que loolu dafa laaj nag temps nga jël. Mais sa borom kër, borom kër sang la, danga ko war a jaam, xool lépp lu nga xamante nii soo ko defaree mu lekk ko, biiram fees, lépp tegu ci set, ndax biir kàmb la, lépp loo ciy def rek war nga koo mën a xoolaat bu baax a baax. Kon nañu góorgóorluwaat ci togg yi nga xamante ni dañ koy togg di ko jox suñu borom kër yi, nañ ko xoolaat bu baax a baax a baax. Te damay wax ne sa borom kër dangaa war a mën a vee ci moom, jëlal sa temps ci moom, bul bañ a jël sa temps ci sa borom kër, parce que moom moo la jëlee sa kër ndey ak sa kër baay. Kon sama mbokku jigéen, damaa bëgg ñu góorgóorluwaat bu baax a baax ci suñu borom kër yi, xam ne ñoom lañ fi am. Ginnaaw buñ bàyyee ñëpp ñëw, ñoom ñooy ndey, ñoom ñooy baay, ñoom ñooy lépp, macha allah. Kon nañu gën a góorgóorluwaat. Yow de chaque jour del togg plat boo xam ne heure bu ko sa borom kër lekkee, macha allah. Plat yi bari yi nekk na, même basante, basante dafa am solo. Sama mbokk yooyu nga xam ne ñi ngi Italie, ñoom xam nañ li may wax ci basante. Dañ koy togg di ko saaf comme neexee. Tey ji plat basante mën naa la ko toggal noo xam ne moo la ko tàyyee danga naan lii de basante. Te ñu baree bari xam te basante nekk loo xam ne tey nii lu baax ci góor la, te sama mbokk jigéen ñu bari xamuñu ko. Basante bi lu mu mënul amul, nañ koy utiliser moom. Basante lu am solo la, lu jëm boobu boo xamante ni lu am solo la. Mosoon naa cee togg benn plat bu ñuy wax malfuuf. Ba léegi malfuuf boobu dañ ma koy laaj, jigéen ñu bari naan ma soxna Awa, ñun xamuñu lan mooy malfuuf. Kon toujours rek jigéen war na yi mën a gëstu. Te man malfuuf boobu bi ma koy togg, togg xel la rek ak xalaat, togg xel la ak xalaat. Ma togg basante bi ba mu baax, ma jël sama plat tuddee ko malfuuf, nga xam ne loolu man sama xalaatu bopp la. Kon toujours rek jigéen war naa mën di gëstu. Sama benn xarit moom ne man plat boobu maa ngi koy doog a dégg, ma ne ko waa jigéen dafa war a bari ruq, war a bari kàmb comme jinax, xajam comme suuf, fuñ ko fëgg rek mu mën a faa dem. Kon loolu la ñuy soxla ci jigéen julli, ñu war a mën a góorgóorluwaat bu baax a baax. Parce que damay wax ne guddi nañ bàyyi tamit ñam bu diis bi ñuy jox suñu borom kër yi.
Ñam bu diis bi doo ko jox góor, da koy diisal, amul importance. Nañ xool lekk bu oyof ñu jox ko suñu borom kër yi. Lu mel ne salade bi oyof na te du la déranger, mais guddi gi lu ci gën mooy jën, moo gën foofu sax yàpp bi. Yëfuf bi ñuy fiiril macha allah mi ngi fi. Del dem ci marché bi nga wut sa jën bu baax, soo ñëwee nga lakk ko, bu ko saaf ci diwlin, parce que ku ne xam ne diwlin bu bari baaxul, diwlin bu bari baaxul, bu ko saaf ci diwlin bi. Na nga ko lakk rek, wut sa tuuti jinjeer ak sa tuuti naana ak sa tuuti citron, nga daal koy lakk noonu, mariner ko ba mu baax. Te ku ne xam na ne jinjeer dafa am solo ci góor. Sama mbokku jigéen ñi xam nañ bu baax a baax, macha allah, fiñ may waxee jinjeer am na solo, yéen a ma gën a xam. Kon na yooyu yëpp nañ koy utiliser bu baax a baax, dafa nekk yoo xamante ne nii yu ama am solo la. Ñu gën a góorgóorluwaat ci xeetu ñam yi. Jën boobu boo ko joxee sa borom kër mu lekk ba suur, nga defal ko sa benn njar bu oyof mu naan, macha allah, dina tëdd si jàmm, dina ànd ak xel bu dal, dina nelaw si jàmm. Te aussi gis nga sama waajur daan na ma wax naan ma góor nayul, xol baa seddul. Gis nga góor bu xolam seddee rek loo ko laaj mu jox la. Kon nañu góorgóorluwaat bu baax a baax di toppatoo suñu borom kër yi, surtout ñam yi, surtout ñam yi, plat yi fi nekk bari na macha allah. Tey seen rubrique tey mu neex lii laa leen indiloon jëm ci wàllu lekk yi. Beneen yoon ma ñëwaat ci leneen, parce que chaque jour rek dañuy ñëw ci benn point, ndax ñu ci sëy rek la ñuy waxtaanee, ci sëy la ñuy waxtaanee. Kon nañu góorgóorluwaat bu baax a baax. Plat yi fi nekk bari na, su ma ko doon lim fii ma toog du fi jeex. Képp koo xam ne rek am nga palaat boo xam ne rek xamoo ko, ah xëy na àdduna mënoo matale lépp nag, mais am na lu ñu suñu borom xamale. Su yoo di contacter rek dinañ la wax incha allah yoon bi ngay jaar, parce que nag macha allah jeeg ji bëgg lu baax te xamuñu rek laa fi nekkal, mooy Sista Eva. Kon nag mbokk yi, xarit yi, mbégteeg bànneex loolu nag laay am ñëwaat teewaat fii defal leen ko nag. Tuut naa ci loolu nag sama jëmm ci xew ji macha allah. Lu fi jub rek ñu santee ko suñu borom subhanahu wa taala. Aussi lu fi dëngit ñoo ngi jéggalu bu baax a baax a baax. Gis nga ma ñëwaat ci benn affaire, yow jigéen del fexe nag bay wayal sa borom kër, dee ko wayal di ko taggal ay maamam, ah Géey Njooro Njaay jaata sa maam, yooyu daf koy neex, dafa am solo. Waaw, wala bu wéetee moom ne ko nijaay yaay 4x4 ci kaw tali, yooyu yëpp dafa am solo. Ndeysaan sama benn xarit dafa koy fàttali, ndeysaan nee na dama toog sama borom kër, mu ne ko nijaay vraiment yaay 4x4 ci kaw tali. Nee ñu génn noonu ndeysaan di dem rek gis benn 4x4 dem, mu ne ma vraiment li nga ma woyee dafa neex, xoolal 4x4 bi ni mu déparé nii dem. Yooyu noonu dafa am solo, daf koy neex vraiment. Ñuy góorgóorlu fexe di ko di leen woowee ay tur yu baree baree bari, nga xam ne suñu génnee tur bu ñu mën a dégg ci mbedd bi du leen jaaxal, dañuy xam ne bàyyi nañ ko ci seen biir kër. Kon jigéen na bari bax. Tey loolu laa leen indiloon seen rubrique tey mu neex. Maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax a baax, lu fi jub rek ñu sante ko sunu borom subhanahu wa taala, lu fi dëngit ñoo ngi jéggalu, xam ne matadik doomu aadama la. Maa ngi sant ñëpp, dama leen di jox dig daje ci yeneen numéro, ma ñëwaat ak yéen ci seen rubrique tey mu neex. Merci beaucoup mekk xale.
Tey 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 mu neex, tey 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 mu neex, tey tey mu neex.
Ya.
Tey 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 mu neex, tey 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 mu neex, tey tey mu neex.
Ya.